Yaa ngi dégg? Mu xànj.
Waxee noonu bu waxee noonu.
Non, xaaral rek ma wax Adamo. Ku nekk na jël responsabilité ci ay actam, wax li ko wax, li mu saf, mu wax li ko li mu sentir. Il l'a fait la dernière fois ba bugguma sax dugg ci hors sujet bi. Naan da ngaa def hors sujet.
Non, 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 wuy ma.
Voilà.
Xoolal,
Waa, xaaral rek ma terminer.
Adamo, bàyyi ko mu wax rek, bàyyi ko mu wax.
Xaaral rek ma terminer.
Déedéet, sëriñ nante bi bu ko topp.
Soxna si am si moom yaakaar, Invité ko këram, toggal ko reer, loolu teraanga la.
Moom fi toll looy gën a wax muy gën a kontaan moom.
Ngay ñibbi Bàyyi woo fa 100 dollars, bàyyi woo fa deux cent dollars Ba pare nga tëddee ko, ñu ne déetawaay, mu wax la li mu lay wax, nga bloqué ko, mais xol bi jeex, mu sosal ko surtout jigéen lii la am.
Merci beaucoup. Ba pare ba pare nga ne yaay sang bi.
Ma duma la de, yow moom duma la tontu parce que xaw ma la ba lay tontu. Sëñ naan tey yow lenn rek laa lay wax.
Ça n'engage que toi nga tontu nga ñàkk ma tontu, ça n'engage que toi.
Dafa am ñaari mbir yu am, du ma la bàyyi sax nga wax, yow mii du ma la bàyyi nga wax.
Ñun xam nañ li nga def bu baax.
Dafa am ñaari mbir yu am. Yow mii sëñ naan tey da nga yow jote nga fekk Rox. Boo amee jom, yow li ngay wax nii xam nga ne ay fen la. Yow li ngeen ma bëgg a dugal du ma ci dugg. Yow yaa dàq duul ci àdduna. Yow sëñ naan tey la ngay wax xam nga ne ay fen la. Te man Mouhamed fii laa la ko waxee ci live bii, ñëpp di ma dégg. Lu ma kenn xamewul ci TikTok bii, ñu bëri dañ ma ko xamee bis ni ki tey. Xam nga lu tax? Ndax li ngay doxee gem bi ngay dugg ci laa lay dugal. Di nga xam ne maa la ko dàq 15 yoon ci yàq der, ci mën a duul, ci mën a fen. Yow jote nga fekk Rox, yoonam nekku ci, sama yoon nekku ci. Yow ngay yónni ay nit pour man ma wax ci Rox, wax ko, waxal la li ma la xamal. Nit li ma leen wax dégg nañ ko. Yow doo nit ku baax. Boo doon nit ku baax, li ngay ñëkk def mooy ne benn man tamit te fii laa la koy waxee de pour nga dégg ko, jarul Rox di la woo di la ko wax.
Ngir Yàlla, boo paree rek toogal
Man maa la koy waaye yow tëjal sa làmmiñ yow. Tëjal yow tëjal nday
Non, non, bul yuuxu, amul, calme-toi. Mais gis nga ni ma lay dégloo, soo paree rek déglul.
dama ne nga tëj sa làmmiñ ndax fenkat nga ab duulkat nga.
Bul daw de, soo paree bul daw de, Soo paree bul daw de, toogal déglu.
Doo nit ku baax. Wuyu ma, kaay ma wax la ñaari mbir, ma wax la loo xamut. Yow yow doo yow yow doo yow doo wax, yow wuyu ma, doo waxkatu dëgg.
Ngir Yàlla, yéen ñëpp a ngi seetaan, su paree bu mu daw na toog
Xam nga lu tax? Ndax gis nga yow li ma la jencal sama biir xol bi moo bari, ndax fen yi ngay fen. Yow yaa toog, ñëpp toog fii, àddina bi yëpp toog, nga ne man ku ma bëgg tey, ku ñaaw mën naa la rafetalal, ku baax mën naa laa bonal. Yow yaa toog ci TikTok bi, ñëpp di ko dégg, nga wax ko. Ba tax na tey ñëpp ñi lay seetaan, sa wax ju ñaaw ji ngay wax nii, même bu nit amee dëgg di nga xool tey kan lañ fi gisoon kay barki démb rek lañ fi gis tey nit koo xam ne da nga koo invité, mu jël ay bébé teg leen lim leen teg. Tey loo toog ci sénégalais yi ne xaaral ñu woo ko ne ko man maa la mën a rafetalal, comme que tey bisu ngoone yàq na la, kaay ma ñëw ma defaral la. Nga teg yow sénégalais yi, nga jël leen teg leen ay dof. Sëñ naan tey man Mouhamed mënoo maa toog nga man maa wax dara lu ma métti. Ci TikTok bii nag laa nekk. TikTok bii lu nekk mën na ma fee nekk, mën na ma fee dal, parce que maa jël sama bopp sàmm ko ci internet bi. Lu ma waay wax nangu naa. Man Mouhamed, lu ma waay wax nangu naa, parce que man maa jël sama, mais ragaluma benn doomu aadama. Xam nga lan mooy liy dëgg? Mooy man li ma séq ak ndaw si jeex na.
Saa yoo paree rek déglul.
Ma ne nga tëj sa làmmiñ laa wax, tëjal sa làmmiñ. Doo gàtt ngay wax ngay tëjal sa làmmiñ. Yow xam nga benn affaire nga am. Man Mouhamed di nga xam ne nii maa la li ngay wax nii, maa li ngay def nii maa la ko def.
Adamo, tëjal sa micro, da ngay écho.
Beneen mbir bi mooy lan? Mooy ne yow sëñ naan tey li ma bëgg ñëw ci yow du tey, ndax da nga toog ci nit ñëpp di la dégg, nga fen say fen, duul say duul, nga wooma fi ay téléphone yu bari di fen.
Yow pas tukulóor bi dama bàyyi.
Koo joteel bëgg nga ñëw am loo ko cotal. Te fii laa koy waxee, rok sax ci laa ci rok sax laay wax sax foofu. Lu tax ma ciy wax mooy yow ci sa wàllu bopp da nga ne yow ci sa wàllu bopp, fii laa koy waxee, rok su lu mu mën a moytu ci àdduna na la moytu yow, ndax doo nit ku baax. La ngay def mooy na nga nan nga def pour fexeel ko. Amul leneen. Juboo boo jubóog moom tey, barke Serigne Babacar Sy, pour am ci moom dara la. Te yow xam nga, man xam naa. Li ngay wax nag ne ndaw si mën nga koo jàppale. Fii laa koy waxee. Adamo sequ maa ngi moom dara.
Adamo, may ko ba mu pare rek na ñëpp déglu su paree.
Adamo sequ maa Adamo sequ maa ngi moom dara, waxuma koog moom dara.
May ko mu pare, bàyyi ko mu wax rek.
Amul lenn loo xam ne nii jox naa ko wala waxuma ko. Sama nit la, sa rek sama xarit la. Kaliphone Sall, ñëpp xam nañ lu ñu jote ak moom. Dëgg bu ñëwee na ko wax. Ki doon wax léegi nii xaw ma ko.
Mais am na droit.
Saa waay, nga xam ma ak nga ñàkk ma xam, ça n'a pas d'importance. Li am importance mooy maa ngi wax dëgg wala maa ngi wax
Wuy ma, ma ne li may wax, li may continuer mooy ne yow sa wàllu bopp.
Hélas, bul bàyyi, bàyyi.
Dama ne nit kiy wax noonu, Xawuma ko. Am naa ci droit ne xawma la, parce que xawma la, barki sëñ Babacar Sy, xawma la.
Hélas,
C'est la première fois ma dégg la.
Fii amul Xawma la, kii dafa
Non, bàyyi, non, amul problème.
Loolu xanaa danaa métti.
Eh boy, ITM, noppi.
Déglu ma rek, waa déglu ma, dama ne yow ci sa wàllu bopp xawma la, comme xawma la, man sama bopp dama ne am nga droit et am benn avis ci man. Loolu dama la koy nangul, ak avis boo mën a am, muy négatif wala positif, wallahi azim, boo am nangul naa la ko. Xawma ci yow dara ba di la waxal lu ñaaw, xawma ko, te bu ma ko xamoon
Léegi sëñ bi, baal ñu tuuti.
Non, Kali, dimbali ma ngir Yàlla, bàyyi ko mu wax rek, su paree ma tontu.
Waaw, jëlal micro, jëlal micro. Non, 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 parce que tamit temps amul, man sax.
Non mais Kali, man ñun
Non, non, Kali, déedéet.
Waaw, léegi ma koy na tëj micro, wax na 10 minutes.
Liggéeyoo nekkoo ci contrat.
Kaliphone, Kaliphone, déedéet.
Non, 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 léegi na Ahmed Cissé wax.
Léegi Kaliphone, yow
Ahmed Cissé waxal.
Bàyyi ko mu continuer.
Non, am naa li ma war a wax.
Calme tuuti live.
Non, man am naa li ma war a wax. Mais dama bëgg Ahmed Cissé wax.
Ok, Kali, may ma tuuti. Waa, may ma Kali, waa baal.
Mais nu ñu dégloo Makoy, ñun ñëpp nañ déglu tamit Ahmed Cissé.
Thank you.
Ñi yéegal, bu leen yéegalaat de, bu leen yéegalaat,
Merci beaucoup, Kali.
Waaw, qu'on se respecte, na ñëpp dégloonte quoi.
parce que sinon rek bu leen yéegalaat kenn.
Ok, li may njëkk a wax mooy góor Yàlla du am problème di ci indi jigéen. Lii mbiru Makoy la ak koy ak lëf, yooni rox nekku ci.
Da ngaa bëgg ma wàcc, mais du ma wàcc de. Say wax laay déglu.
Non mais waxuma nga wàcc, mais may leen, may ma ma wax.
Sa wax ju ñaaw ba nga xam ne boo waxee wax ju ñaaw ma wàcc.
Mais may ma ma wax.
Ngir Yàlla, bu leen fi tudd tur, waaye jàpp leen si rek yéen.
Non, Sara, xaaral rek, yow déglu rek Sara, damay tontu.
Da nga xam ne boo waxee wax ju ñaaw ma wàcc, loolu moo tax.
Waa léegi may ma ma tontu Mohamed.
Yow xam nga sang bi, kii bu waxee nga wàcc, day mel ne day nuru leneen, loolu moo tax gars yi di la kii
Non, non, mais Adamo, man dama noppi woon.
Non, fu ne nii gars àdduna fi toog Fii ku wàcc am nga problème. Fii moom ku wàcc am nga problème.
Kaliphone, léegi may leen léegi Kaliphone, xaaral, léegi may ma ma wax bi ci njëkk.
Man moo tax wàccu ma boobu ba léegi, maa ngi toog.
Mohamed, gis nga mbiru góor bu ñuy wax, da nga war a doon góor Yàlla nga génnee ci turu jigéen. Gis nga rox mi ngay indi ci waa may ma ma wax.
Yow doo yow yaa ci njëkk dugal ndax yow doo góor. Yow doo góor, yow góor jigéen, yow doo góor.
Waa mais may ma ma wax. May ma ma wax.
Yow doo góor.
Mohamed, Mohamed, dama noppi woon déglu la souffriral ma déglu.
Merde laa wax, doo góor. Ma ne merde laa la wax, doo góor. Yow doo góor.
Waa amul problème, yaa ngi saaga, mais may naa la lool, may ma ma wax léegi.
Yow doo góor, yaa dàq saaga nday nit ñi. Wax ju ñaaw ji ngay wax, yaa gën a ñaaw làmmiñ nit ñi.
Waa léegi may ma ma wax. Kaliphone, doo ci jàpp na mu may ma ma wax.
Tu nous emmerdes.
Non, lii muy def du ko arrangé. Parce que ñëpp dañuy gis ne mu ngi ñëg, mu ngi leneen.
Très bien. Très bien, très bien.
Moo
Mais Kaliphone, c'est la vérité.
Non, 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 mais non, c'est
Mais c'est la vérité, dama
Non, mais na ma déglu.
vrai, mais c'est vrai, mais ñii di déglu si suuf, yow la ñuy jox tort, parce que ba ngay wax
Dama mer. Dama mer. Ah kay.
Très bien.
dañoo noppi. Moom instant bi buy wax da ngay noppi, même bu dee am nga lu la métti, nga wax ko si suuf, tëjal sa micro rek, yow nga koy wax si suuf.
Très bien. Très bien. Très bien. Très bien. Très bien.
Mais fii ak yaa ngi ubbi micro, loolu day doon defet si yow, parce que ñëpp a ngi déglu.
Très bien. Très bien, jërëjëf Kali. Mohamed, dinaa la tontu point par point, mais ni ma doon dégloo noonu rek laa la bëgg a ñaan dal nga déglu, parce que yow yaay sang.
Mais sëñ bi nag, yow tamit sa tontu daa yéex.
Adamo, may ma ngir Yàlla bu soo ma daggee damay recommencer.
Non, tontu gi laa bëgg muy gaaw.
Adamo, may ma.
Aja.
Mohamed, da ngay nekk góor gu am jom ak dignité. Gis nga, booy wax ak sa moromi góor, bu ci dugal jigéen. Yoonu rox nekkul ci kaa bi ba ngay indi rox di ko teg. Rox du doxee noonu te tiimam duñ la jàppale. Bàyyi ko mu tëdd fa mu tëdd. Waxut ci, duggut ci, kattut kattuñ ko, yoonam nekku ci. Muy benn. Ñaareel ba tegu ci, mer munta génnee jikko, mais day feeñal borom. Yow sa la ma tegoon ci yow ba tey teg yu ma ko, nga ne dinañ la xamee loolu. Kon mbubb bi nga doon nëbbatoo laa lay simmi ba nga set. Ñetteel ba, ok, amul problème. Ñetteel ba.
Waaw, mais amal respect waaye nga déglu nit ñi nag.
Waaye yow moom doo tontu.
Ñetteel ba.
Yow duma wax yow, xaw ma la ba lay tontu wax dëgg Yàlla.
Ñetteel ba, ok, ñetteel ba, hors sujet du ma ko nangu, parce que man dama lekk communication ba naan ko. Sujet bi mooy doomi jàmbur bii tuumaal la viol. Li ma la ci bëgg a laaj pour nga leeral ko te pour hors sujet, katt gi da nga koo forcé wala forcé woo ko katt gi? Parce que lii moo ñu fi dajale, ñëwuñ fi pour Rox Cheikh Ahmed da nga invité woon Ndella Madior. Li ngay dajale yëpp waxi ko patiné la. Mohamed, gis nga, dëgg dafa neex. Boo nekkoon ci dëgg, bu ñu waxee da ngay wax. Kaliphone Sall mii, ma jël ko exemple, ñëw na suma kër, la xew-xew moo ooy gendarmerie, moo ma woo man. Biñ taxawee tribunal, lépp la wax dëgg la, nekkul fa di patiner naan gauche droite.
Ma ne nga woo ndaw si.
Kon yow Mais may ma ma daane, may ma ma daane, muñal, déglu ma ma daane. Wax ji du Ndella Madior, du Rox, du Cheikh Ahmed Cissé. Wax ji mooy yaa dem kër jàmbur, joxe woo fa dépasse, joxe woo dara, lekk ba suur yaag sa xarit, kat xale bu jigéen bi bloqué ko. Léegi nag bloqué yooyu yëpp nga def, kat gi force la wala du force? Lii mooy sujet bi. Waxal ci lii te bàyyi gauche droite bi. Leneen li ci des nag, rendez-vous bi nga may jox, bu fekkee ne góor nga yow, góor Yàlla dëgg nga, bul ci dellu ginnaaw. Mouhamed, dama lay lekk digg bëccëg yi ndar kàmbu te doo doy. Te bis ni ki tey, yow yaa ko wax, àdduna di la dégg, yow yaa wax ne, déglu ma rek, yow yaa wax ne li la nit ñi xamee wutoon.
Non, xaaral, maa ngi daane mu li ma dese matut une minute, may leen ma. Mohamed.
Aja Kon.
Mohamed, yaa wax ñëpp di dégg devant 36 000 personnes, nga ne Cheikh Ahmed Cissé, lu ma nit ñi xamee di leen ma ko xamee, maa ki yow gat sa gat sa. Mohamed, na doon tey 19 heures ma taal nga taal su ma la lekkut yow lu Cissé raxasoo ma naan.
Léegi nag man damay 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 génn li may fi may daaneele. Cheikh.
Doo dara, benn duulkat nga woon rek boo xam ne simi naa la ba nga set.
Yaa yaa ngi mer de, yaa ngi mer de.
Cheikh bi, non, garaawul, sang bi, sang bi.
Yaa ngi mer de.
Sang bi, sang bi, damaa war a wàcc ndax live baa ngi guddi. Moo tax li may daaneel nii moom lay daanele mooy dëgg la, bu dee Mouhamed am na toor, mooy toor bi mu fa dem. Bu fekkee séq naag ndaw si, mooy li nga xam ne nii moo am te loo xamante si nii mooy moom mooy toor bi ndax mën na koo dugal. Léegi nag bu nu waxee ci Mouhamed ba pare, il faut ñu ñëw ci Il faut ñëw ci ku jigéen gi, parce que tamit jigéen lu la góor mën a dig ak lu mu la mën a jox, nga jox ko sa lëf ndax parce que da ngaa besoin, yow kooku yow yaa sàggane sa bopp.
Mooy katt daw rek.
Parce que
Adamo, pour jigéen bi mën nga wax lëf, waaye pour Mohamed doo wax koy, c'est pas
Waaw.
Yow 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 Ahmed Cissé.
Non, c'est pas normal, Adamo.
Ahmed Cissé.
Non, may ma, may ma. May ma.
Non, Adamo, si jigéen bi soo mënee wax lëf ci Mohamed, waxal koy, loolooy dëgg kat.
Waaw, koy kon ci Mouhamed garaaw.
Boo ormaalee Mohamed, ormaalal jigéen.
Non, wuy ma, wuy ma, dinaa la wax ñaar non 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 Non, xam nga la laay wax, gis nga, dinaa la wax ñaari mbir.
Léegi mais mën naa daaneel wala?
Adamo, sa temps de parole la, waxal.
Waaw, ndax bëggoo ma wax yow, xam nga lu tax?
Waaw.
Ndax yow li nga ni ngay waxee ni ngay waxee nga bëgg nit ñi di waxee.
Respectel Adamo rek mu wax. Respectel Adamo, Mohamed, respectel Adamo.
Mohamed.
Adamo moo war a wax.
Man ku ma respecté ma respecté la, ku ma respecté wu ma respecté.
Mais respectel Adamo mu wax, may ko parole am.
Yow dinaa yow laa wax yow dinaa la lekk ba nga xam ne ni lekk naa la xoolal, dinaa la teg fii di wax ci yow suba ba yow nga xam ne yow mënoo wax.
Mayel parole Adamo mu wax. Adamo moo war a wax. Bismillah.
Yow da ngaa da ngaa
Aja léegi Cheikh
Adamo, waxal, Adamo, ñëwal.
jàpp Sénégalais yi yow da ngaa jàpp Sénégalais yi teg leen ay dof.
Aja sang bi fi may daanelee mooy ay sénégalais ñooy ay sénégalais ñooy seetaan.
Sénégalais yi nga teg ay dof te sénégalais duñu ay dof. Loolu laa bëgg nga xam.
Sang bi, may ma ñëw, sang bi, may ma ñëw.
Kay.
Ay sénégalais ñooy seetaan te tamit bu dee joxe leçon de morale duñ ko yemale ci Mouhamed. Bu fekkee da nga bëgg leçon bi ñëpp déglu ko, 38 000 personnes yi, da ngay ñëw ci jigéen ñi, parce que am na jigéen ñoo xamante si nii amatuñ valeur, amatuñ dignité. Ndax man ñàkk naa yow boo nekkoon réew mi nga nekk Europe, dara mën na laa bañ a jomb boo nangoo liggéey nga takk sa sër. Mais bu fekkee da nga nekk jigéen gu bëgg lu yomb pour nax nit ñi, nax xale yu góor yi, lekk seen xaalis, profité si ñoom, yaa ngi dégg, mu jaral la nga joxe sa bopp, lépp lu la mën a arrivé yaa ko teg sa bopp, parce que matériel yéen a ko mën a liggéey mais mënul leen a am ay matériel. Jël ci gën a importance si yéen di ko jox ay góor, góor ñi di ko saxar saxaree ba pare nax leen dem. Kooku yaa ko teg sa bopp. Lu nu wax benn Mouhamed nan ko wax xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi amul kilifa, dëgër na, wow na bët, invité ay góor ba pare ubbi, bu fekkee jox na ko mu ubbi affaire am jox ko pour ay xaalis yuñ koy jox. Sa waay nan waxante dëgg.
Mohamed it ñàkk na yërmande de, katt daw katt daw it ñàkk yërmande la.
Lii dëgg du dëgg du yoon. Waa kay, waaw, non.
Kon léegi man mën ngeen ma baal ma jël parole.
Man
Adamo, kii waru ko tëddee ba pare daw.
Waaw waaw baal leen ma sànq ba léegi dama tëj sama micro, s'il vous plaît, s'il vous plaît, tëj leen micro nag, bu ma kenn dagg ngir Yàlla.
Loolu mooy wax. Waaw aji ñëwal.
Man dama jox ñëpp respect.
Dama doon jàllale message rek.
Man dama jox ñëpp respect, ma tëj sama micro. Wax ji ñaar la. Dama gis Aada moo ne Mouhamed dafa def erreur. Man gisuma fi erreur. Ñun ñëpp ay góor wala jigéen majeur et vacciné, am nga plein droit xamante ak jigéen ci TikTok bi wala ci YouTube wala fu mënti doon, ngeen bindante message. Un bon jour jigéen boobu defal la invitation, wala yow góor nga ne ko kañ laa lay seet, mun a ñëwal jour sàngam, nga jël sa train wala nga jël sa taxi nga dem kër jigéen ki. Lan kay moo si ñuul lu ñaaw mooy jigéen bi ëlbatiku ci biir bëgg a tilimal affaire yi. Fii góor bu fi jigéen jox rendez-vous, muy Amérique, muy Sénégal, muy Dakar, muy Thiès, muy Europe, muy fu mënti doon, ngeen sekk xamante un an, da ngay jël taxi fekk ji ko këram. Boo ko fekk jee këram, nga toog si salle bi, ngeen waxtaan yéen ñaar ñëpp, ku si nekk jël coppati keneen ki. Am ngeen droit def seen sieste ba waxtaan, nampante am si, laalante am si. Vous êtes majeur et vacciné. Loolu seen biir la. Ñii toog si live bi di ko naqarlu yëpp, def nañ ko démb, def nañ ko barki démb, def nañ ko un mois passé, wala dinañ ko def suba. Yàlla dëgg la bëgg. Mais femme bi bu jàppee ni tëdd na ak saawaay ba pare mu bëgg exagérer di ko laaj benn somme, loolu tamit moo dul dëgg, moo dul yoon. Parce que Mohamed bi yéen a ngi gis mu ngi dem ci TikTok bi di may gaynde, di may ay góor Yàlla weccet wala leneen. Man musuma may dërëm. Benn yoon laa ñëw live am mu ne ma 100 000 pour sa doom, ma ne ko bëgguma. Mu ngi may dégg. Balaa nit ñi di naan Kaliphone daa jël ripaas, soxlu ma 100 francs. Mais Yàlla dëgg la bëgg.
Très bien.
Dama ni Mohamed bii bu demee kër jigéen, seeti jigéen, tëdd ak jigéen, jigéen bi toggal ko yàpp, defal ko ndékki, lu mu dee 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 bàyyi na fa 1 euro. Xëy na gel bi kay mën na xeeb loolu.
Parce que gel bi jàpp na ni Mouhamed nee na jaaykatu oto la, am na alal. Gel bi visé de loin, jékki-jékki di ko lebu benn somme, parce que gel bi dafa ne woon damaa bëgg fay samay kër, dama bëgg defaral samay doom. Xam nga gel yi dañuy exagérer. Léegi comme yow da nga siiw, dinañu jéem a def le tout andi la chantage. Mooy dama lay laajte, boo jéemuta andi ma collé la motif. Mooy benn damay ñëw si réseaux sociaux jéem a yàq sa der. Yow nag bu dee góor buy off nga, da ngay gaaw a génne xaalis. Ñoom dañuy tenter. Mais fii gis nañ fi jigéen ñu bëri ñu ngi Europe wala Amérique, ñu ngi invité góor seen kër, ñu ngi nekk ak ñoom, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, kenn mësu ko xam. Sutura la ñuy demee, day arrangé ku góor ki, arrangé ku jigéen ki. Mais dafa am ay jigéen yoo xamante ni xaalis moo fees seen bët, moo tax ñu def lii tey. Gel bi ku mënti wax xam na ni viol amul, te moom waxu viol la andi woon. Kon ku toog fii naan Mouhamed waroon katt xale bi, fii kuñ fi jox taat nga kat, muy yéen, muy man, muy keneen ak keneen.
Waaw.
Fii mënu leen tere nit ñi katt ba pare ngeen dëkk si katt mi. Bàyyi leen nit ñi jàmm. Mouhamed nit la, du walliw, du Yàlla, du yonent, du xut bu zamaan. Xale bu góor la di entraîner, dafa war a gis boppam. Bu ngeen demee si auberge yi Sénégal, heure bi tey samedi dafa fees del. Ñan ñoo fa nekk? Ay góor ni moom ak ay jigéen. Bu ngeen demee France gii, bu ngeen réservé woon léegi hôtel, dañu ne la c'est plein, ay góor a fa nekk. Gënul góor yooyu. Nañu wante dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Gel bi am intention si ginnaaw lu ñaaw, gel yi ñoo war a bàyyi intention bu ñaaw. Boo amee góor ñëw ngeen sekk ngeen sekk bi neexu la wala bëgg nga ko laaj du mooy na la bloqué ko, nga xam ne foofu du sa chance, mais pas ñuy chantage. Ahmed Cissé, yaa ko wax léegi, yow mbirub li ma daloon Sénégal ak aji caare fii la la fekk, boo deewee ak sa bàmmeel la. Lu mel noonu la ma aji caare bëggoon def.
Non mais yow da nga dëggal sa bopp.
Non, xaaral tuuti rek, xaaral tuuti, damaa dëggal sama bopp parce que dañoo dem ma paye ko, mu ñëw ñaan ma xaalis, ma ne ko aw ma, mu dugal loxoom sama poos, ma ne ko loolu du si dal, mu ne ma day créer viol. Man maa woowi ji gendarmerie. Ahmed Cissé, ba nga ñëwee taal oto bi, maa la ne yóbbu nu gendarmerie. Kon xam nga ni bu ma amoon Waaw, moom laa lay wax ni yaayam boobu créé, moom daf si ànd ak yaayam.
Yaayam moo créé yaayam.
Mais man ragaluma après Sénégalais yi génn naan Kaliphone dañ ko tuumaal viol ak man suma
wax na ko fou. Nee na ko déedéet, yaayam moo
Affaire bi du Kaliphone, affaire bi du Kaliphone.
Non, dañuy jàngat.
yow laajuñ la waaye yow
Affaire bi du Kaliphone, man mii la.
parce que jigéen ñi dañ ko yàgg def.
Affaire bi du Kaliphone.
Dañ ko yàgg def.
Non mais Kali dafa nangu, yow da nga bañ sa kat.
Mohamed Mohamed, mbir mi mooy jigéen ñu bëri dañ ko yàgg def, muy Europe muy Sénégal. Barki démb dégg naa Sénégal libéré nañ fa benn imam, 4 ans de prison ñu doog ko libéré parce que doo doon jiite jàkka ji. Ñu jékki-jékki bëggatuñ mu jiite jàkka ji, après jékki-jékki sosal nañ ko dafa violé, mais finalement gis nga bàyyi nañ ko. Affaire Fallou ngi noonu, tëdd na 5 ans ci prison bi parce que bëggoon nañ ko yàq, ñu tuumaal ko de viol. Loolu la ñu war a bàyyi, jékki-jékki tuumaal nit, accusé ko de viol, parce que viol c'est en 15 ans, 20 ans. Man mii si 3 mois si ginnaaw, ñett taxaw nañu fii ne Kali def ma violé. Ñooñu mënoon nañ yàq sama aduna parce que ñett mineur boo leen violé Europe, loolu tey bu si loi bi àndoon, 30 ans de prison lañ may tëj, du ma toog fii di dugg si ay live. Donc loolu moo nekk si maynu yenn jigéen ñi tey, kaa ñuy détruire nit, kaa ñu yàq nit. Te nit nag góor nga moytu baax na, dëgg na, mais munoo moytu fépp. Di nga moytu ba moytu sa wërsëg, di nga moytu ba moytu sa wërsëg. Du jigéen boo gis rek jàppee ni jigéen bu bon la ba tax ngay moytu di moytu di moytu. Di nga moytu ba moytu jigéen bu la naroon defaral teraanga ci kaw suuf. Donc lu ñuy waxaat mooy jigéen ñi am bopp dañuy trahir, loolu moo jeex. Góor bu la tëddee lu mu dee dee may na la dara loo fompoo, na yem si loolu. Mais góor mënu tëdd ak yow may la loo fompoo, loo jëndee ndox, ngay viser waat kii war na ma jox lu ëpp loolu. Balaa foofu am na benn cas boo xam ne ñëw na si man démb, may la ma 2 secondes ma daanal. Benn jigéen, xëy na mu ngi seetaan live, mu ngi fii France, daf ma contacter, jox ma ay preuve ne benn autorité sénégalais bu turam siiw, bu am alal gu bëri, daf ko tëddee woon en 2019, ëmbal ko. Kooku proposé ko ne yàq ëmb bi parce que dafa am jabar ak ay doom. Ba ma ko dégloo loolu yëpp, gel bi actuellement mu ngi naan dafa bëgg kooku jox ko 20 000 dollars pour mu dem mu faju ji Amérique ak patati patata. Te c'était en 2019. C'est vrai, kooku katt na ko parce que dem nañu hôtel Almadi plus de six fois. Lu am la, dëgg la, laal na ko. Mais ba mu laale ba mu ëmb, ku góor kee ko daggal billet mu dem ba Côte d'Ivoire, mu yàq fa ëmb bi. Mais 2019 fa tey bu ma naree génn di tudd turu kooku, di wax kooku, kooku njabootam tey ay paa, ay xale jigéen takk nañ leen, ay xale góor ñu ngi ci dëkk bi, nit ñu bari naw nañu kooku. Te avec des preuves laa yor, mais dama ko teg si suuf.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, jigéen ñi ñooy bëgg di yàq.
Ñëw na ci man.
Nañ bëgg di yàq quoi, ñoom dañuy bëgg di yàq vraiment.
Tara, léegi man damay tàggatoo. Maa ngi jégalu kale, xaw ma sànq nuyu naa la wala déet, mais ñu man dama part personnel aw ma problème mu xale bu góor sekk ak jigéen. Man aw ma problème boobu. Est-ce que comprendre nga? Yàlla mi ñuy bind sax dañ koy toon mu nuy baal. Yàlla rek moo mat. Donc Mouhamed la mu fa def ak la mu fa deful, man ça ne me concerne pas. Mais li may beneen bi si topp mooy soxna si, dama koy conseiller: kuy dund di nga am nattu. Yàlla ci boppam ñii muñ la faral. Inna Allaha ma sabirin. Boo ko déggee, Yàlla nee na man ñii muñ ñooñu laa faral. Maa ngi koy dénk mu muñ te mu xam ne jafe-jafe day am. Lii ndog-ndog la bu ñëw ci àddunaam, Yàlla na ko Yàlla teggile. Waaye dama ne képp ko amati jafe-jafe, na nga doyloo Yàlla, nga doyloo sa dignité, doyloo sa ngor, ndax loolu mooy wàllu jullit. Ku dul am ndog-ndog amul. Man am naa ndog-ndog Sénégal, am naa ndog-ndog Amérique, waaye nga gore. Jigéen du saam boppam. Jigéen bés boo demee saa yoo sekkee benn benn góor, perte nga sa valeur. Beneen góor boo ci tegaat, pertaat nga sa valeur. Beneen góor boo ci tegaat rek, pertaat nga sa valeur. Au fur et à mesure ngay dem nag, sa valeur day jeex takk, kersa dañ, nga dugg ci buntu toroxtaange. Donc doyloo leen sunu borom te ngeen xam ne Yàlla mooy tege nattu, bu ko teggee mu jeex. Waaye dama ne ku nekk xam na ne góor jigéen góor a ko ëpp xel. Mënoo leen ñëw ngeen géem xale yi ba pare. Ñun ñëpp dañuy gérer ah ci xale yi, mais dama ne boo géemee xale bi ba pare na rafet.
Waaw El Hadj.
Bul ko teg dil. Man waxatuma ak yow de Fall, comme nee nga waxoo man xamoo.
Non, parce que damaa gis da ngaa abonné ci man te man xaw ma woon ne da nga.
Parce que dama abonné yow, xoolal.
Wa parce que léegi laa doog a gis.
Waaw, déglu, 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 déglu.
Dama lay bàyyi nga continuer, dama lay bàyyi nga continuer, dama lay Dama lay bàyyi nga continuer, dama am lu ma lay laaj rek, benn question, parce que dafa am benn wax boo wax.
Waaw, da ngay déglu, da ngay déglu. Laajal.
Léegi nag benn question rek laa lay posé. Da nga wax léegi ne jigéen, góor ñi ñoo ëpp xel jigéen ñi, nañ ko nangu. Waaye man dafa am lenn lu ma lay laaj. Est-ce que yow jàpp nga ne ni ndaw si yow wax na de soxla moo tax mu woo ma, wala est-ce que xam nga ne ni dafa am lu ñu seqoon wala déet? Est-ce que xam nga ne bi muy jugee wala mu def dara yëkkati
Non, Mouhamed, da nga war a bàyyi kii mu wax, da nga bëgg ay importance.
Kon yow déggoo li ma wax, parce que gis nga waxtaan dégloo da cee neex. Boo déggoo li ma wax.
Yow da nga bëgg ay affaire importance quoi.
Yow kii.
Non, xaar, ATM, bàyyi ko, amul solo.
Loolu mooy lan?
Non, kii xaaral ma génn.
Non, bu déggoon li ma wax du ma laajaat question bi parce que
Non, dimbali ñu yow mii, kenn bëgg da bokk yow, kenn bëgg bokk yow panel. Yow da nga war a noppi. Kii di wax nga di ko dagg naan ko ay da nga abonné ci man. Yow yaay kan ba naan ay da nga abonné ci man?
Non, xaaral, dinaa ko wax lu tax ma abonné ci moom. Dina ko dégg. Mbaye Diagne, joueur international, moom la jël di ko kaa di wax ci di wax loo xam ne moom bu fekkoon c'était un homme instruit du def di def délit boobu mu def. Moo taxit doo répété cas bi. Xam nga bu baax li ma la wax keroog bi ma yéegee, li ma doon wax arrangé wu la, danga maa wàccee ma message la ci suuf ba léegi tontu woo message yi te doo ko mës a tontu. Arrêté leen gars yi, bu ngeen nekkee publiquement di garaaw garaawlu. Nit nit rek la mën a doon. Xiw leen rek wàcc ci asamaan si cëpp fii lu waay naaw naaw boo wàccee fekkuñu fi. Dal leen. Dama ne jigéen dafa gàtt xel. Saara mënoo ko téye nga di ko géem def ko li nga koy def ba pare xolam seddul ci yow, mu lay woo nga di ko bloqué. Li ko xel mi njëkk a digal rek lay def, te su boobaa seytaane day taxaw. Seytaane xajul sax si góor bay xaj ci jigéen. Ne ko sosal ko, sosal ko, mu sosal la, c'est tout. Ñun ay nax da leen génnal ci li ngeen ne. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, nit ku baax nga, ku am yërmande, ku am considération. Jërëjëf, thank you. Sara, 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 yaa ngi may dégg? Da nga tëj sa micro de, Sara.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Ok, man dama bëgg a tàggatoo, dama ñëw pour ndugu Kaliphone ak Adamo ak ñi fi yéegoon ak ñi doon déglu. Lenn laa bëgg a wax. Gis nga, mbir mën na am te preuve du am. Nit mën na nekk ci mbir, loolu am na te preuve bu koy dëggal amul. Mais doomu aadama ci preuve rek la mën a àtte. Gis nga mbirum sàkku, Ñu bari sàkku neen leen te amuñ preuve. Benn biñ ko doon def kenn fekkewu ko, biñ leen ko doon def kenn fekkewu ko. Bañ paree amuñu sperme waa ji. Yàgg na yàgg goo xam ne waxuñ ko. Mu ngi mel ni benn jigéen toog après 20 ans ne Cheikh Ahmed Cissé moo ma sàkku woon. Fan la woon? Mu ne place sàngam, amul preuve. Mais man ak ndaw si dinañu xam ak Yàlla ne lii fekkoon na am na. Jigéen ji li mu wax yépp, li ci xel nangu, xel laay waxee, mooy ne tëddante am na, mer am na, promesse am na, mbirum xaalis amoon na, naxante am na, avis de confiance amoon na. Waaye ci biir lii yépp mënta dàq ne sàkku possibilité la ca, waaye tam ñàkk a sàkku it possibilité la ca bu doon tuuma. Kon li ma bëgg ñu comprendre mooy ndaw si neen ko jox plateforme bu naturel, ñu déglu ko mu wax lépp, te moom it bu mu fen, na waxam cohérent. Gis nga Mohamed, le fait que muy wàcc di yéegaat, di wàcc di yéegaat, di wane mer ak saaga ak dugg ci nangam ak jéem a manipuler ku ne mu xacc dugal la ci, dafay wane ne moom it setul. Kaliphone wax na ko ko ñetti yoon: toogal déglu, bul dem, bul wàcc, mais munu ci dara. Ba pare ci live bi lu mu gàtt-gàtt war ngeen xam benn jikko ci moom, mooy lu mu bëgg a dégg lay dégg, lu mu bëgg nga wax lay wax. Te Mohamed, nit ñi dañuy wax mbirum kat ak viol, mu ñëw naan noo jigéen la, bu leen taf photo. Noo jigéen la te live fi Kaliphone yéegal nga, noo jigéen nga, live bi yéeg nga leeral ba pare nga ne buñ taf photo. Donc cohérent amu ci, cohérent amu ci. Ndaw si nag, bu dee yaa ngi may dégg, message ma nga yónnee ma li nga am, man ma def ci lu ma ci war a def. Boo tooñee ma ne la yaa tooñ, dëggal bal bi mu sedd, katt gi jeex na. Buñ la tooñee nag, na nga xam ne am nga avocat bu ko mët.
D'accord.
Danaa ci wax ba xotteeku. Te ñaar rek a mën a am: benn nga tooñ wala ñu tooñ la.
Cissé.
Baal ma daan.
Waaw, daana la nga toog déglu ma rek ñu waxtaane ko wax.
Non, it's okay. Waaye bul fàtte ne dama ñëwoon dugg si. Léegi ndaw si, yow laay waxal, parole yi yaa ko moom. Waxal ak man nga jox ma li nga am. Ñaar rek a mën a am: nga tooñ wala ñu tooñ la. Boo tooñee dinaa la ne yow yaa tooñ, nga dem jéggalu Mohamed, nga tourner la page, continuer sa dund. Buñ la tooñee nag, àdduna yëpp dinañ xam ne tooñ nen la. Dinaa ko xeex ba mu mat, te ku mën a xeex victime la, parce que man dama ci am expérience personnelle. Donc lii moo doon suma kàddu. Mohamed nag, sa doxalin yow nandite yëpp xam neen ni nga fi doxalee, ni nga manièroo, ni nga yéegee wàcc, wan na ñu bari ñu xamutoon lu bari lu ñu waroon a xam ci yow ak ci mbir mi am. Donc man lii rek moo ci suma kàddu. Leneen li ci des, wax yëpp rafet na, kenn ku ci nekk wax nga sa xalaat.
Léegi jërëjëf Cissé Ngari. Fi may njëkkee rek mooy yaa ngi naan Mohamed mu ngi yëg di wàcc, mu ngi énervé parce que lu la bett mën la. Mohamed lu ci moom nekkul ci Kaliphone. Man ñëpp xam nañ ne man lijjantiwuma dara. Yow sa bopp ba ma toogee sa live nga ne ma Kaliphone ñaari Gambien ñëw nga kër gaa katt nga ñaar yeeg, dama yëg sa digg live ma ne la ñaar lañ waaye kenn ki laa kat. Man na batuuma, man lijjantiwuma loolu parce que tooguma si TikTok bi woote imam laa, woote wu ma sang laa, woote wu ma dama jàng alxuraan, woote wu ma abbe laa, dama laal comme nu sama yeneen morom yi góor di demee ci hôtel yeeg auberge yi di laal. Yàlla laay nëbbatu waaye du mbindeef sénégalais. Te bu ma toogee si penc bi bëgg luy neex sénégalais yi tax ma ne laalu ma, ëllëg bu ma Yàlla di duma sénégalais yi duñ ko fekkee. Man sama fuu si sénégalais bu xam ne laal naa wala laalu ma ku may dóor. Mais yow boo laalee mu leer la Yàlla ni laal nga, ay duma ëllëg Yàlla moo la ko mën a def wala nga baalu ko rek mu baal la. Da ngay dëggal nga ne maa laal, ku lay dóor ci maa laal. Li ci man du ci Mouhamed. Mouhamed dafa am image bu mu andi ci TikTok bi. Un deux trois mu ne astaghfirullah, un deux trois mu ne subhanallah, un deux trois mu ne yooyu baaxuy. Donc kooku buñ demee tey nag sëñ bi ba ñu jékki-jékki ñu naan kat bi kat bi moo kat katul, loolu bombe la ci moom. Il est traumatisé parce que nit ku ne nag bëgg nga sa sutura, mag la, am ay doom yu mag, am ay nawle ci langue politique bi, am ay nawle ci arène nationale bi. Peut-être sax amoon na gel bu muy dundal, bëggut kooku yëg. Bu jékkee-jékkee dégg lii, bombe kalaat la ci moom, baaxut ci moom. Moo tax faaw nga comprendre ko yuuxu bi ak mer bi parce que sutura moo xawee ko. Man dama koy comprendre boobu côté.
Parce que bu doon ku mel ni yow la, bés bu ne bu doon yow la moom, yow doo si rus, da ngay ne maa kat. Yow yaa ngi nii, bés bu ne nga wax, toog nga si télé bi ne diw ñëw na, ma kat ko, mu kat, et après où est le problème? Kon yow lijjanti woo loolu, maa ak yow yem, ay vagabond lañu. Mais bokkut ak Mouhamed moom, gis nga tur bi rek dafa sell, macha Allah. Une deux mu ne man taalibe Cheikh yaa ngi liir mu amoon casquette, bon exemple ci TikTok bi, ñëpp di ko bëgg.
Kali yow Bu ma la pesee da ngay daanu ji safara.
Non, dëgg Neex Yàlla, li may wax nii ñëpp suuf xam nañ ne dëgg. Kali, man sama dëgg ma yàq. Yow xam nga li may wax dëgg la, looloo ko traumatisé. Beneen bi, sëñ bi, viol munul am fii. Xam nga lu tax munul am? Parce que sànq yaa ngi doon naan nit violé nañ ko 10 ans après ñu doog a xam ne kii 10 ans violé nañ ko, ñu jàpp ko. Dëgg la, mais tout le temps avec des preuves. Xale bu jigéen bi bu doon ba Makoy ñëwee këram, fanaan fa ba ñibbi, bind ko message ne ko : « Chéri, tu es bien rentré », loolu fu mu dem ne viol am na, dinañ gëm ne viol am na. Mais bu ñu xoolee message yi, naka la la nit di violé, ñibbi këram, nga egg ko ne ko : « Chéri, mbaa tu es bien arrivé », loolu day wane ne que soxna si da nga consenti woon. Parce que fii ku ñu forcé góor bi génn sa kër, da ngay traumatisé wu, da ngay toog di yuuxu ba dëkkandoo yu ñëw ne : « Qu'est-ce qui se passe ? » Nga ne : « Y a un monsieur qui a passé avec la nuit avec moi, je me suis traumatisé », ñu yennu la yóbbu hôpital. Mais yow yaa tëddante ba mu neex si guddi si nga defar cere ak soow, nga xëy si suba si nga defar ndékki, nga toog nga tegg ceebu yàpp, nga avoué frais nga si 100 euros. Yow la neex. Deeta waay kooku ñibbi, nga bind ko message di ko ne : « Chéri, est-ce que tu es bien arrivé ? » Deeta waay nga toogaat une semaine, nga jël sa RIB nga yónnee kooku, tous les preuves mu ngi kooku. Loolu yëpp police da koy xool. Police bu xoolee ne que yow kii da laa violé, daf maa violé, ba mu ñibbee noo def? Damaa bloqué numéro am direct, munu ma woon gis numéro, munu ma gis photom. Ñu ne elle est traumatisée. Mais nit munu laa violé ba pare mu ñibbi nga koy bind message. Fii may wax ak yow nii, sànq gel bee ngi woo ma koy téléphone di ko naan bu ñoom Kaliphone dugal sama photo. Sëñ bi, bu la nit violé woon foofu ngay jaar bloqué numéro am, doo ko woo téléphone. Sànq ba may wax ak ma koy gel bee ngi koy woo si suuf di ko naan yaa jox Kaliphone sama numéro. Yow nit bu la violé di nga am osé di ko woo téléphone? Da ngay traumatisé parce que mbir viol bi day ñëw ci yow ba tey. Numéro am dootoo ko garder sa téléphone, da nga koy dénk sa famille. Mbir mi nag mënul am depuis 3 mois nga dem si ñoom kii num, comment dirais-je, sëram dugg si live u may bés si xaw ma lan, ñu jóge ñëw si Saara, ñu jógaat ñëw si Kaliphone. Kooku andilul preuve Kaliphone. Donc sëñ bi, du yow yaa koy naan soxna si contacté ma nga andi preuve. Bu amoon preuve jox na ko Kaliphone.
Vraiment.
Soxna si kii dugg léegi, micro mu ngi écho, s'il te plaît. Sëñ Anandité, li ngay xaar si xale bu jigéen bi doo ko am. Mën na nag toog ñëw toog sa plateau di sos di fen, mais preuve du la ko andil. Bu ko doon andi Kaliphone bii mu njëkk contactel, ñëpp xam ne Kali preuve da koy andil Kaliphone, parce que sotti seeg def si la. Xam na ni bu ko joxee Kaliphone, yow di nga si jot, Mamadou di nga si jot, Paate dina si jot. Kon lu tax mu koy xaar di ko joxi sëñ Nandité te mu njëkk contacté Kali? Te sëram, bu ngeen fàttali ko, ba mu duggee si live may bés si, dafa ne am na audio bu 7 minutes, waa ji di ko naan summeekul, mu koy forcé. Day fen. Bu audio boobu amoon, génnee na ko depuis démb. 10 heures la ma joxoon rendez-vous, là il est 18 heures 38 fii ci Europe. Bu amoon du toog suba ba léegi ma koy di yëg si ay live, di yëg di wàcc te defu fi demande ne sénégalais yéen a ngi 40 000 personnes. Déglu leen audio bi, xool leen plainte police bi, xool leen médical hôpital bi ma duggoon psychiatrique. Da koy teg kañ lay xaar pour teg ko? Te occasion mayoon ko ko, mu ngi si jumbaxu live bi di déglu. Am na 15 compte. Olof la dégg, mu ngi dégg olof, làkkuñu indo.
Billaay.
Ban nit mooy ñëw fii àdduna yëpp toog, Aada moo ñëw, Ahmed Cissé ñëw, Kaliphone toog, ma koy toog te du commentaire fii. Démb da doon commentaire sama live.
Léegi mu ngi commentaire nii.
mu ne na nit ñi mu ne na nit ñi, mu ne na nit ñi abonné, suba mu taal caméra.
Mu ngi
Sëñ bi, soxna si, ba ma enregistré numéro am, dama gis photo WhatsApp am, parce que moom elle avait enregistré mon numéro. Ma capturé photo WhatsApp am, ba ma ko yónnee TikTok, ma ne ko kii yow la, mu ne kii xaw ma ko. Ma xooli ji WhatsApp, ma gis ne dindi na ko. Lu tax mu dindi ji ko? Kon dalay wane kii nekkul si dëgg.
Nekku ci dëgg. Non.
Saara bi moromu jigéenam la. Bu ko tegoon luy nag dëgg, Saara du faral Mohamed.
Billaay.
Saara lijjantiwul ma koy. Mais xam na ni gel bi day fen. Mais mënuñu xam ne gel bi day fen.
Ñu bëgg sosal benn nit pour ñu tëj ko si kaso bi fii. Makoy moom deram yàqu na parce que katt bi katt na. Te xëy na da doon nëbb vie privée am la. Ñun nag mosuñoo nëbb. Loo nëbbut Yàlla, bu ko nëbb benn Sénégalais. Xëy na kay duñ la fekk fooy summeekoo di laalante, mais bu nit taxawee ne yaa ma laal, taxawal ne maa la laal. Fii ku ñu laalul yaa ngi laal. Nañu waxante dëgg. Ku ñu laalul yaa ngi laal. Ku ñu laalul sa mag ñu ngi laal sa raq. Ku ñu laalul sa raq ñu ngi laal sa tante, sa bàjjan. Laal du ngaañ si réew mi. Ahmed Cissé, foog Sénégalais xam ko. Nit ñi dañuy toog ci commentaire, Kaliphone waxu laal rek lay wax, te boobu jamono yaayam ñu ngi ko yóbbu si benn appartement. Saawaay fii Yàlla sunu borom moo yor sutura di suturaal ñëpp. Ku cóolle rek cóolle nga. Heure bi may waxee am na ñoo xam ne ñu ngi si auberge di déglu live bi. Nii may waxee yow am na ñu nekk si taxi di dem yoonu appartement, ñu ngi déglu live bi. Ñu ngi naan waaw waaw, laalante ji ba mu saf. Tey la samedi, wooteel auberge Sénégal yi nga xool ndax di nga am place, yépp fees. Yaa ngi Amérique, téléphonel appartement yi Amérique nga ne da ngay fanaan, dañ leen ne monsieur follow, xaw ma follow lañ koy waxee si anglais, fees na full, fees na del. France fii boo commandé woon léegi hôtel nga woote allo, je voulais passe tout à l'heure, dañu ne désolé monsieur, on est occupé. Yéen a ngi France, woote leen. Ñen ñoo fa nekk? Ay béy ki xar, góor ak jigéen a fa nekk. Kon problème laal du problème ci aduna bi. Femme bi kay viol bu mu wax bi, viol bi mu wax bi, loolu lañ ko dul permettre. Na wax ne kay ma koy laal na ko,